Buñ leen nuyoo ba noppi, ñu daal di wax nag ci àtteb Ndiaga Diouf. Barthélémy Dias woolu nañ ko 10 fan ci weeru novembre bi ñu nekk. Àttekat bu troisième cabinet moom moo ko woolu, maître Cheikh Khoureychi Ba moo joxe bi lépp xibaar. Waaye nag jàpp na ne mbir yi dafa am lu mu laale ak jamono ji nga xam ne ci la samp ndëndëm di laaji mairie bu Ndakaaru boobule. Avocat bi ne nag daje gi daal tey na xel lool. Ñu teewlu ko, maître Cheikh Khoureychi Ba, kàddu yi la dénk Assane Gueye.
Démb ci guddi la ñu demoon déposer seen liste dossier d'investiture yi. Ba tey ji moom tey muy noppalu ko. Huissier ñëwee këram suba teel pour signifier ko këyit bi nga xam da koy wan ni cour d'appel moo ko soxla àllarba bi di ñëw di 10 fan ci weeru novembre bi di nekk pour mu ñëw ñu atte ko ci affaire appel bi ñu defoon ci dossier attaque mairie bi. Procès ñu njëkkoon jugé dañu def appel. Procès bi sax prouvé na yu doy waar ni Ndiaga Diouf sax xëy na bakkanam ñàkkewu ko foofu, mais ci faneen la ko ñàkkee et cetera. Te ba na coow yu bare daal. Ñu def appel. Appel bi nag bi mu ñëwee, Barthélémy Dias moom mu ngi ci, mais ñi ne woon garde du corps am ak ñeneen xale yi ñu jàppoon bare nañu woon tabaar fakkaal. Ñoom ñëpp kenn newatul ci dëkk bi, ñëpp seey nañu. Ñi ñu policiers yi dimbal na leen, dox leen paas ñu génn dëkk bi dem. Bref, depuis lors ñu ngi convoqué pour appel bi. Barthélémy Dias rek mooy taxaw. Ñuy dem nag di renvoyer ba yaakaar nañ sax affaire bi dañ koy mujj suul bàyyi ko. Mu tombe nag nii ñu woo ko tey comme par hasard, ni ko na nga ñëw pour ñu àtte. Xëy na bu ñëwee buñ ko naree àtte, xanaa moom kenn rek la ñu àtte, kenn mësul gis àtte bu mel noonu. Waaye lu ci mënti nekk rek moom mu ngi fi, buñ ko woowee dina dem ndax moom loolu la xam. Maintenant nag mbir mi tombe na, xel tey na daal.
Maître Khoureychi Ba, est-ce que kon da nga jàpp ni mbir yi dafa am lum laale ak dépôt liste yi?
Waaw, bon, man sax xam nga bëgguma ko woon gëm parce que ñu bare analyste politique yu bare la wax dañ ne kii day sonal boppam rek, ndax bu déposé bu demee sax maire yi dem di gagné maire yi du ko fekkee, parce que daañ ko def li ñu defoon Khalifa Sall, maanaam bu gagné bañ a gagné yëpp mën nañ ko président mën na ko révoquer comme ni mu defoon ci Khalifa sax, bien que xam nañu amuloon base légale ndax Khalifa procédure am jeexuloon. Man nag xalaatu moon ni loolu mën nañ ko def ñaari yoon, mais tànk bi daal lañ jël parce que mënuñu comprendre démb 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 ci guddi ñu déposé seen dossier d'investiture, may ñu ko sax mu yeewu huissier ñu indi ko këyit ni kaa wuyu àllarba ñu àtte la. Effectivement xel tey na.
Walfadjri rajo bi.